Yaram sa gént gi moom xaw na kéemaane lool, waaye nag mën nga dalal sa xel daal te delloo Yàlla borom, delloo sa bopp ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba pare, balaa ñuy doogay leeral lenn ci li nga xam ne moom moo ci nekk, incha Allah bu soobee Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, bàyyi nañ ci jàmm bu baax, alhamdulilah, macha Allah. Xam naa ci laaj yi nga xam ne am naa ko, am na yu dellu ci deret, am na yoo xam ne dafa dellu ci dàll, waaye rek bu ci nekk li ma bëgg ngeen njëkk koo xam mooy jullit bi jamono bu nekk dafa war a fexe ba xelam ak xolam yépp di dellu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yi koy arrivé yépp ak lu mën a xew, lu mu metti metti, mu di delloo boppam ci Yàlla ak alquranul karim, dina tax muy am atumaanitul xalb, muy am xol bu dal ak xel mu dal ci lépp loo xam ne daf koy arrivé. Dëgg la, gént message la boo xam ne Yàlla daf la koy jox. Feebar buy bëgg a ñëw, Yàlla mën na la ko won ci gént, comme ni ngeen ko xamee. Xéewal guy bëgg a ñëw, Yàlla mën na la ko won ci gént. Xataa sax difficulté yuy bëgg a ñëw ci réew wala lu mën a doon, Yàlla mën na la ko won ci gént. Waaye nag ànd ak loolu lépp, lépp lu Yàlla indi, comme di ñu koy tudde problème rek, am na solution bu mu ca teg. Li bon rek mooy nga ñàkk mën a décortiquer message bi nga xam ne moom la Yàlla joxe. Souvent damay joxe exemple lu bare bari ci Yusufa alayhi salaatu wasalaam, waaye noonu la demee ci ñëpp rek. Kon ma wax benn par benn. Ki dafa wax ne moom daal, ci ni mu ko waxee, ab soxna la bu nekk ci buumu sëy. Mu mel ni dafa gis ci néegam miir gi demee noonu, mu mel ni dañu ci taqal deret, waaye sax ci taqali deret gi am na ay baat yoo xam ne bind nañ ko, ñu bind ko deret. Loolu moom dañuy wax rek ne baaxut. Lan moo tax ñu ne baaxut? Lan lay tekki suñ ne baaxut? Mooy ci sa sëy bi mën na am ay difficulté yu ci nekk yoo xam ne ay nit rek mën nañu la jaxase ak sa borom kër, wala ay wax yu sew yoo xam ne dafay dox sa digganteeg say goro wala xeet yu deme noonu. Loolu mooy deret boobu nga xam ne taq na ci miir yi. Yal na la ci Yàlla musal te defal la ci tawfeex. Mën nga delloo sa bopp ci alxuraanul karim, du ñàkk Yàlla dina la ci defal solution. Beneen bi ci topp, ci moom nee na gént na deret takk ko, waaye nag da ko mujj raxas bam set ci gént gi laata mu yeewu. Loolu lu baax la, génn la ci ay jafe-jafe ak crise financière boo xam ne nekkoon nga ci. Yàlla mi dara tëwut bëgg la ca génne. Loolu mooy deret jooju nga gis ba pare mu taq la, nga wëlbatee ko raxas ko bam set ci biir gént gi. Kon loolu moom alhamdulilah lu baax la, Yàlla na xéewal yi egg seeg jàmm. Keneen ki ci topp moom mu wax ne daa mel ni question yi xaw na bari. Mu wax ne dafa gént dàll bu réer, dàll bu réer, maanaam dàllam daal moo réer. Bu fekkente ne nag dàll bu réer, dañuy wax ne baaxul. Lan lay tegtale suñ ne baaxul? Mooy mën na dugg ci ay problème yu bare bari yoo xam ne génn ca mën na xaw a jafe ci moom lool. Loolu mooy tegtalu ci dàll bu réer. Kii moom nee na dafa gént rek daal di sol dàll carax yu bees yoo xam ne daal daggut, defut dara. Loolu nag moom baax na, dañuy wax ne dafay nekk rek nouvelle vie bu nit ki di amee, ak tamit lu ñu tuddee as-saada, maanaam amuk tawfeex daal ci dundam gi, ak amee texe fii ci àdduna, mooy yoo yaatug wërsëg ak dund gu bees goo xam ne Yàlla dina la ko defal ak ay xéewal. Kon loolu baax na. Kii moom dafa wax ne góor la, bismillah, dafa wax ne dafa gént deret di génn ci sakram. Nit ñi de lu nekk la ñuy gént, waaye lu mën a xew, lii moom dafa nekk al isaara, junju la ci yow, ci ñu di la wax ne nga moytu bàkkaar Tey tuub dellu ci Yàlla borom subhaanahu wa taala. Dafa bari bàkkaar yoo xam ne yaa ngi koy def, waaye bàkkaar yi ci ëpp dafay dellu rek ci njaalo. Moo tax ñu ngi lay wax ne loolu kon moom baaxut. Nit la koo xam ne xaw na sàggan ci digganteem ak boromam, waaye daal moytuwut njaalo. Kon nga bàyyi loolu xel bu baax a baax, te jéem du ñàkk jéggulu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla mën na defal tawfeex ak sutura, waaye daal gént gi moom loolu lay tegtale. Te lu mën a xew it noonu, kon tëj naa gént gi, waaye lu mën a xew nga bañ cee tiit te dalal ci sa xel rek, te di tuub jamono bu nekk, delloo sa bopp ci Yàlla. Ndax li Yàlla wax ne laa taqnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru sunuba jamian, bu leen tiit mukk, bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Yàlla moom ku tuub jégglu mu daal di lay jéggal. Kon loolu mooy li nga xam ne moom moo nekk ci gént googu. Beneen gént bi nga xam ne moom laay daanele, kii dafa wax ne dafa gént di naan ndoxum zam-zam. Macha Allah, gént di naan ndoxum zam-zam dañuy wax ne lu baax la, lu amuk tawfeex la. Waaye suñ nee baax na, lan lay tegtale? Mooy jamono bi mu koy naan, Yàlla dina ko defal ci jamono yooyu, Yàlla gën koo xiir ci jaamu Yàlla. Yow mi gént di naan ndoxu zam-zam, waaye jamono yooyu su fekkoon da nga nekk ci wéradi gi yaram wala nga am jafe-jafe xol, xamal ne loolu Yàlla dana la ko teggil ci kàttanam moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu mooy gént gi nga gént di naan ndoxu zam-zam, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon ñu yem foofu di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, teraanga.